Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa lay ziar bu baax a baax, maa lay fay.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Mu mel ni tey dafa am xew-xew bu nga xam ne amam fii. Ñu doon laaj rek yow nan nga fekkee mbir mi.
Waaw, mbir mi day bi muy xew sori ma fi quoi, mais après damaa dégg bruit bi rek. Après ci laa xoolee gis camion bi daanu quoi. Waaw, après ñu doon ñëw.
Yéen da ngeen jékki-jékki rek dégg bruit bi quoi.
Waaw, nañu jékki dégg bruit bi, waaw. Waaw.
Bi ngeen accès fi ngeen fekk chauffeur bi wala?
Waaw, ci lañ ko fekk, waaw, ci biir.
Ci biir ngeen ko fekk?
Waaw.
Kan moo ko génne?
Non, gars yi ñoo génne quoi.
Sapeur wala ñeneen ñi?
Non, sapeur de, gars yi fi nekk, gars yi fi def ñoo génne.
Ñoo ko génne.
Waaw.
Ah, même bi mu génnee na ban melokaan la mel?
Non, bi mu génnee kay, wax dëgg Yàlla, ñu sant Yàlla bu baax quoi. Bi mu génnee mi ngi dox, dox na soxlaam, dox na après ba jéggi tali bi quoi.
Moom moo doxal boppam jéggi tali bi?
Waaw.
Moom kese moo nekkoon ci oto bi wala am na ñeneen ñu nekkoon ci oto bi?
Moom kese moo ci nekkoon.
Moom kese moo ci nekkoon.
Waaw.
Mais est-ce que fii bi nga ñëwee agsi laajte nga ba xam dafa saaraan wala dañ koo bëmax wala dafa mbëkkanteeg beneen oto?
Non, oto bi kay boo xoolee man laajuma kenn, mais damaa jàpp ne dafa saaraan quoi.
Dafa saaraan.
Waaw.
Mais waa ji, d'après ni ngeen ko xoolee, gis ngeen ni dafa doon nelaw wala?
Non, est-ce que dafa nelaw? Xam naa ne oto bee neex rek mu topp oto bi rek. Waaw, ak taw bi quoi.
Est-ce que lu ne mel mos na am fii ci côté bi moom?
Waaw, mas na fi am nag, mas na fi am. Waaw. Parce que boo xoolee am na oto mbalit bu ne ci ginnaaw fële na le.
Waaw.
Boo passé rond-point bi.
Waaw.
Fana fa am un an, xam naa instant bi ma nga fa tëdd. Waaw.
Tey lan nga xalaat ni war nañ ko def ba nga xamante ne yu mel nii du fi am? Parce que lii nii bu fekkoon nit ci suuf wala mu fekkoon ay nit ci kaw ci biir oto bi, mun nañ mokk ci biir.
Def ndànk rek. Def ndànk rek. Daw ndànk ak fu nga jëm. Waaw.
Dama dégg ci rumeur yi fii ñu naan pont bi fu muy nekk dafa am place rab la ak yooyu yu mel. Est-ce que loolu tamit da nga koy confirmer?
Non non, man goma yooyu de, goma yooyu de. Waaw, en tout cas daal lu ci mën di am daal moom, nañ def ndànk rek. Daw ndànk rek. Waaw, Yàlla baax.
Incha Allah, jërëjëf ku baax.
Incha Allah. Ok.
Ba sëñ bi.
Alors baal ñu fàttali ñu tuuti.
Benn Omar la, Omar Seck. Maa ngi dëkk, waaw, maa ngi dëkk fii ci Nord Foire, waaw.
Si koñ bi nga
Bon, juste que dama doon romb gis lii, mais bi ma gisee embouteillage bi, juste je me suis dit que bon, xëy na ndox mi moo téye nit ñi fële quoi. Mais bi ma demee ba en gis carrément la xew, dama gaare sûrement, ma yegg si gis affaire bi nu mu demee, ma laajte ana chauffeur bi, parce que gis naa des gens qui filment, ñuy yor seen caméra. Mais loolu ñu ñuy fàttali aussi, c'est pas normal. Bu accident amee, dañuy njëkk a lijjanti nu ñu sauver waa ji ba pare avant que ñuy nekk di filmer ak di def yëpp.
D'accord, yaa ngi ñëw si cadre filmé. Kon jàpp nga ne bi mbir mi amee, laataa ñu koy sowee, am na ñu jëloon seen téléphone di ko filmé?
Ah oui, bien sûr. Léegi c'est une habitude au Sénégal. Les gens au lieu ñu réagir ci secours yi, mais dañuy nekk di filmer ak yooyu noonu, te loolu c'est une mauvaise habitude, c'est à éviter.
D'accord, naka nga jàngatee loolu, laataa ñuy sowee nit ki ñuy jël seen téléphone bi si filmé? Parce que nekk na habitude boo xamante ni récemment constaté nañ ko si waa ji nga xamante rek moo doon ñàkk bakkanam si corniche bi. Foofee tamit, laataa ñu koy sauvé, gars yi doon filmé. Bii tamit, comme li nga wax, gars yi dañ doon filmé.
Ah.
Déjà yow naka ngay lan ngay wax si mbir moomu noonu nga xam te déjà sénégalais yi ñu ngi koy habitué?
Bon, état de conscience la rek, état de conscience la. Il faut ñu gën leen conscientiser, xamal leen ki bu yenn yi danger amee, nañu lijjanti nu ñu sauver nit ki, parce que nit ki moo ëpp solo matériel bi. Li ngay jéem a wane tamit amul solo, boo ko wanee 2 jours, 3 jours, on passe à autre chose. Donc nit ki bakkanam moo gën a fort loolu yëpp. Surtout ça, nañuy xool nu ñuy mën a di réagir ci secours moo gën ñuy réagir ci wut buzz ak yooyu noonu, amul njariñ ah.
D'accord, responsabilité boobu jàpp noonu également gouvernement bi war na see jël ay mesures ngir mën a gën a sensibiliser askan.
Ah oui, normalement bu ya genre yi amee nii, ñi jël ñi ko filmer yëpp, bu fekkee ne je sais pas, le procureur mën na autosaisir si yenn yi, ñi ko jël di ko filmer ak yëpp, mën nañ leen woo laaj leen pourquoi secours leen, assisté woo leen waa ji en état de danger, ngeen di ko filmer. Loolu moom lu am solo la, wax nga dëgg.
D'accord, déjà ba nga ñëwee, ñu ñëwaat si affaire bi, si mbir mi, naka nga gisee état waaj? Parce que nee nañ jug na ba dem jéggi tali bi, ba nga ko fekkee naka nga ko?
Bon, loolu moom su amee, waa ji nee nañ génn na, dugg na ci oto sapeur pompier bi, mais bu mu tax ñu yaakaar ne wér na, nañ ko surveiller le maximum. Même jar na sax ñu xoolaat yaram bi yëpp ba xam amul lu ci tëccu wala quelque chose comme ça, parce que impact bi dafa grave. Lii bu ñu la leen nit ki mi ngi dund, ah, di nga ci posé ay question. Nañ dem xool waa ji exactement qu'est-ce qu'il en est quoi. Les services médical, nañ ko gën a gëstu, gën ko xool, parce que lii impact bi dafa dangereux.
D'accord, grand impact bi doy na waar, parce que naka nga mën a comprendre lu toll ni camion UCG bu mag bi jugee si kaw pont bi war ci suuf? Da nga jàpp ne il y a une manque de sécurité si pont bi, wala da nga jàpp ne vitesse la doon dawee? Naka nga ko mën a jàngatee d'une manière générale?
Pont bi am na sécurité, pont bi yaatu na, pont bi am na ay barrières. Je crois que boo tegoo ci yoon, sa morom tegu ci yoon, daw normalement, kenn warul laal sax kenn. Ma wax ma sama laa ngay laal barrière ba di wadd ci suuf. Beneen bi mooy il faut éviter les vitesses, contrôler sa oto ba xam pneu yi baax na, ba xam matériel bi il est en bonne forme, parce que loolu noonu bu fekkee ne waa ji dafa daw, benn pneu bi éclaté, mun na am mu def ni, c'est possible, mën na nekk.
Mais instant yi moom munoo wax raison yi, xamoo nu mu demee. Li nga mën a constater daal mooy jàll na ci kaw, baax na, daanu na. Léegi nag reste à savoir l'enquête certainement des police de la police nu ñu ci mën a conclure.
Ban yëg-yëg nga am bi yëf yi amee?
Waa, benn instant xaw naa ci tiit trop trop trop, parce que fii nii nekk na zone boo xam ne dañu yàgg wax nañ ñu ko jox pour ñu aménager ko, pour ñu def ci ay espace. Mais en vérité waa Ageroute ñoom mosuñu ko nangu. Mais tey dañ boo gisee lii di nga xam lu tax nanguwuñu ko, parce que danger permanent nga nekk. Donc suufu pont bi nekkul foo xam ne dañ ko war a sax toog, parce que wóorul, oto mën naa fàqee fu nekk. Fii xale yi dañ fiy fubal. Nous nous rappelons aussi que Ageroute bu mu mën a gaawee na ko def de telle sorte que nit mënu fee yàgg-yàgg bu bëri. Mën na nekk rek espace vert.
Interdire station bi nga xamante ni peut-être ay oto lañ ko def wala ay nit yoo xam ne ci traversé, surtout xale yi nga def.
Waaw, surtout xale yi fii la ñuy fubalee sax chaque ngoon. Fii la ñuy fubalee chaque ngoon. Bon, espace amul, ñu ngi koy def, mais nag xam nañ ni danger la. Donc libre à l'Ageroute maintenant de trouver des solutions par rapport à ça. Waaw, ñi ngi conscientiser waat suñu mbokk yi, xam ne lii vraiment c'est très dangereux d'être sous le pont.
Ndax jot ngeen waxtaan ak mbokku waa ji wala jotoo leen gis kenn si?
Non, jotaguñ ko gis. En tout cas ay collègues am ñëw nañ fi, xawoon nañ tiit, mais dalal nañ leen quoi. Ñoom ñii gaaw ñu ngi delluwaat ci hôpital. Merci beaucoup.